Dootul met jaba dina ñëw ba mu yónnee dootul met.
Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan à travers le Dakar Roi 221, rawatina émission bii leen nga xam ne mooy Li ci Jaba. Li ci Jaba nag, tey ñu ngi marché Tilène, ndax nag Jaba mooy marché bi. Ñu bëgg a xool li ne ci biir marché Tilène bi. Dañuy dugg rek mag sama caméraman bu ñaawul bi, ah, sama doom ji nga xam ne tarkala, lu mu filmé wul baaxul, lu mu monté wul baaxul, lu mu laalul baaxul, mu topp ma rek. Ma jogoon naa dugg xool dugg beeg yooyu, yaa ma gën a xam.
Asalaam sama doom.
Yaa booy, noo def?
Jaar.
Ba yaa ngi si jàmm?
Sant bu wér.
Gis nañu instant bi nawet baa ngi ñëw de, te nawet bu ñëwee moom jën du am ci marché bi.
Ah, nañ ñaan Yàlla, sant Yàlla ak fekkee rek. Xam nga moom boo fekkee rek moom doo jàmbat dara, te moom jamono moom nu mu ñëwee rek noonu leen koy jàppee, incha Allah rabbi. Waaw, noonu dañ ko bëgg.
Mais noo gisee jaba bi?
Jaba bi, ah, jaba baa ngi nii, jën yaa ngi nii, xaalis amut, litre diwlin 1500, nit ñi jooy ba bëgg dee, client bi ñëw day jooy jooy ba doo xam noo koy def. Jën am na mais amuñu diwlin kun ko saafee. Bu jën amee amuñu diwlin ko saafee, fu ñu jëm? Client bu ñëw na la jaay ma saabu jën 1000 francs, na la damaa dem wala diwlin 400 francs. Léegi looy saafee jën? Da nga koy baxal. Ah, man la gën a jaaxal de doom.
Te nag boo bëggee dégg dëgg, soo bëggee santé rek da ngaa war a lekk jën, ndax jën moom lépp ci am.
Waaw, déen dañoo am njëgu yàpp sax, yàpp 4000 francs, te kër goo dugg am na 40 nit ba juróom.
Jën boo amee 200 rek da ngay
am. Amee 200 am jën. Léegi nag nga copp fii, copp fii, copp fii, ku ne ñam, nga dugg ci biir mbaam ci la yàpp 4000. Waaw, nooy def? Jën da nga mën a def, waaye jën tamit xam nga ne doo ko baxal. Diwlin na koy saaf de, diwlin seer na, gaz seer na, ceeb seer na, diwlin seer na, lu yaa seer na, sonn nañ de.
Yaa la moo la metti ci marché bi?
Bari na, suba ba léegi maa ngi jaay taw ma xaar li ma metti sama doom bu ma ko laaj.
Waaye daa mel ni dëkk bee metti de.
Bu ma laaj li ma metti, li ma metti daa bari de.
Ah.
Sonn naa.
Wax ci benn.
Neel benn.
Benn.
4 heures du matin laa yeew.
4 heures du matin.
Di jaay jën.
Teel a xëy.
Amaguma xaalis. Macky Sall laa woteeloon. Maag sama waa kër. Mayu ma dara. Sonn naa maag sama waa kër.
Daf lay may comme dégg na la.
Ah, na ma dégg boo sonn nañ de.
Waaye yow, nan la ñuy waxee netatu ci français?
Netatu.
Waaw.
Dumbuya.
Bokk ba pare.
Man Macky laa de.
Ah, ma ñu da ngaa war a fi nga bokk de.
Ndax man Omar Sarr laa, te Omar Sarr Macky la, man Macky la.
Waaw, yaa booy, nan ngeen gisee marché bi ak nawet bi di ñëw, te jën moom nawet day daa di metti, te 4 heures du matin ngeen di yeewu, guddee wàcc, ndax marché bi mi ngi dox?
Ah, man ba nu jullee ba tey maa ngi doog a ñëw, ndax ñàkk jën. Comme nag jën amul, da ngay ñëw di jaay jën doo am dara, di jaay di perte rek. Bu dee perte rek nu toog sunu kër. Ah, lu nu sunuy doom may ak sunuy bërëm kër nu yor rek toog.
Waaye xam nga nee nañ mag ñi sax boo leen di jox dañuy bëgg di xëy wutali seen bopp. Loolu dafa nekk ci yarin bi nga xamante ne yaru démb la.
Barke Serigne Babacar, ni nga ko waxee xamee woo ko. Man su ma xëyoon nu may ma 5000 du ma tee xëy si marché, ndax day sama bëgg-bëgg. Xam nga boo taal boo xamul may ma doo ko mas a xam. Ñun defoon nañ liggéey rek mooy métti.
Loolu nag moo tax yaa booy ñu leen laaj lan moo la metti ci marché bi, à part ñàkk xaalis gi ci marché bi, lu la metti ci marché bi?
Xanaa Marché bi daal ñàkk nañu xaalis, dañuy liggéey duñu am dara.
bi looloo ci metti yow?
Te xam nga ne mag mu jóg 4 heures du matin, 5 heures du matin, war na bu jógee am dara. Te ñun amuñu dara. Macky daal nanu dimbali rek, bàyyi géej gi nuy liggéey di am lu nu yore njaboot gu sew gi. Loolu rek la ñuy ñaan.
Waaw yaa booy, tey fan yi instant bi ban jën moo nekk au top, ban jën?
Xanaa puune bi.
Puune bi.
Waaw.
Mais puune bi bu weex la am bu ñuul?
Bu ñuul kukk.
Jën bu ñuul kukk la.
Kukk la.
Mais yaay, bu weex bi tamit day baax de.
Waaw, amu fi.
Kon moo tax instant bi daal nañ jël bu ñuul bi.
Léegi daal bu ñuul a xew.
Ah, moo xew.
Moo xew.
Yaa nan la ñuy waxee netatu ci français?
Ah, man daal xam naa ne loolu moom lijjanteegu ma ko. Man daal jën wi nga laay wax.
Ah, jën bi rek. Sama yaa nangu wax netatu bi nan lañ koy waxee. Xañ dugg ci marché bi ma xool. Mère nee na moom dumb Yàlla ci xam. Nañ dem xool keneen, nañ dem. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Grand, na nga def waay?
Sant ak muñ ak moytu.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant naa bu baax.
Grand, noo gisee marché bi? Lu la fi naqare rek, lu la fi neex?
Marché bi li ma fi neex da bëriwul.
Ah.
Waaw, wallaahi.
Mais lu la fi neex bëriwul da nga ne ci marché bi.
Waaw, mënuma ci dara.
C'est normal ma nekk ci marché bi.
Léegi lan moo tax yow?
Du ma lekk, du ma naan.
Léegi lan moo tax yow marché bi li fi ne neexu la yow?
Marché bi njaay amul, jënd amul.
Mais est-ce que du dëkk bi amul xaalis?
Waaw, dëkk bi amul xaalis, ki fi nekk tamit yaa ma gën a xam mooy loolu.
Mais man damaa gis yow li ngay jaay moom day dox, ndax xale jigéen fi mu toll nii li la ñuy wër. Yow lan ak lan ngay jaay ba nga ne marché bi dox?
Man lépp laay jaay, lépp luy neexal di baaxal rek dama koy jaay.
Kon mais kon Yàlla ngi lay dimbali.
Ah, mais est-ce que xale jigéen ñi ngi sëy tamit? Xam nga sëy gi ci la bokk.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Mais yow tey ji
Yenn saa yi nga seen ci xale yoo xam si mooy loolu, da nga yaakaar ni marié nañ, fekk ay célibataires yu kii lañ, mooy loolu noonu. Sa pare guñ pour sëy, est-ce que pare nañ?
Dañoo pare.
Ah, célibataires yi pare.
Waaw.
Ba est-ce que bokk ci nga bokk ci célibataires yi pare wala marié yi?
Man samay wax kenn mënu cee wax, mais dama ne yow ndax di ngay jaay célibataire yu pare yi.
Non, man ñëpp laay jaay, célibataire, marié, ñëpp laay jaay.
Kon léegi yow lan moo tax nga naan xale jigéen dañoo sëy? Lan la?
Xale yi jigéen ñi sëyuñu. Jigéen ñi sëy, loolu yaa ma ko gën a xam.
Mais góor ñi, est-ce que ñi ngi takk?
Waaw, loolu kenn weranteetu ko.
Ñi daan takk takkatuñu de.
Ñi daan takk ngi takk, ñi takkagul ñi ngi bëgg a takk, mais gis ñu kuñ takk.
Ah, damaa dégg léegi ñu ni kon ne may gu njëkk gi daa yokk, moo tax xale góor yi xaw a.
Non, fii dara yokku fi réew mi. May gu njëkk léegi dañ ko wàññi, 500 000 lañ jox xale bu jigéen. Gars yi daan nañ may 1 million, léegi 500 000 lañ ko yemal.
Xanaa loolu 2022 bi la xew.
Waaw, ci la xew. Sa daañu ko wàññiwaat sax. Ñi ngi xool ku am 20 ans 250 000, ku 18 ans, 15 ans ñu def 500 000.
Loolooy lan asalo? Gannaaw produit jigéen ñi ngay jaay, yan ñoo ci gën a jar?
Non, yëpp ay jar, yëpp yëpp am na. Dëkk bi amul xaalis, mais yëpp am na fa yu baax.
Bitig bi nu mu tudd?
Fii mooy Jidda Xeewal.
Jidda Xewal, kon lépp luy jógee.
Waaw. Roog laxaat cuuraay, docteur jeeg ji. Mooy nii, maa ngi nii.
Mooy yow.
Waaw.
Kon baadu jeeg yi yaa leen di Mais jeeg ji bu ñu bëggee ñëw ci yow pour docteur u jeeg yi, nan la ñuy def xanaa?
Faj jeeg yi te dugguma ci néeg yi. Waaw, dañuy ñëw rue 19 angle 18. Fekk fi laxaat cuuraay, docteur jeeg ji, nga dugg ak moom ci ruq bi, mu defante ak yow yu baax. Waaw, Sénégal jëm kanam.
Mais bëgg naa xam nga wax ma netatu na lañ koy waxee ci français.
Lan?
Netatu.
Non, xaw ma ko.
Maa ngi laajte boobu ba tey ni ñuy waxee netatu, mais gisaguma ko, mais c'est dommage ça. Baye Fall, noo def?
Maa ngi fi rek, yaa ngi si jàmm.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Baye Fall, daa mel ni yaa ngi ci tisi peese gi de.
Waaw, maa ngi ci peese yi, gis nga ko.
Mais fan yi tàngaay bi ñëw na, daa mel ni xale jigéen ay ensemble la ñu gën a farataal, tisi baa ngi dox wala doxul?
Waaw, tàngoor bi ay ensemble lañ gën a bëgg ak tissu coton yi. Waaw, coton yi nooy yi moom xale yi bëgg nañ ko trop.
Mais lan moo la metti ci marché bi?
Marché bi xanaa xat-xat yi.
Parce que tey ji marché bi ñi jaay tissu waroon nañu am spécialement foo xam ne fa la ñuy ñëw teg fa te kenn du leen déranger, mais gis nañu bu oto yi di ñëw da ngeen yëkkati seen bagage pour oto yi mën a jàll ngeen tegaat. Jafe-jafe yooyu nga yaakaar ne mënut a jeex?
Waaw, war naa mën a jeex moom, sonn nañ trop wax dëgg Yàlla, ndax bu oto yi ñëwee dañuy am problème, il faut que ñu laali bagage ba oto yi jàll. Loolu nag war nañ ñu see mën a jàppale bañ am fu ñuy lal, bañ am fu ñuy lal di am fu ñuy jaayee. Loolu moom bëgg nañ ko trop wax dëgg Yàlla. Marché bi métti na, gis nga lii la ñuy daj lépp ngir lu ñu yóbbu kër ga rek. Loolu rek moo ñu tax a jóg.
Jeunes yi naan liggéey amul ci dëkk bi.
Ah, ñun de gis nga ñun moom dóor waar rek lañ xam. Heure bu ñu xëyee suñ saaku yi lu mu ñu mayul du ñu ko xañ. Suñ lii lañ gëm, barki Yàlla. Jeunes yi ñoo liggéeyu rek, mais instant bi loo def dóor waar. Waaw.
Lan moo la neex ci marché bi, comme wax nga li la metti ci marché bi?
Ah, marché bi gis nga marché bi moom dal jàmm, gis nga Baye Fall yi heure boo xëyee moom.
Dégg jàmm.
Ñun ñëpp benn lañ. Waaw, ñun ñëpp benn lañ.
Mais tis yaa ngi jar wala jarul?
Waaw, non, xaalis bi moom ndànk-ndànk rek, événement bi lay gën a neex. Tabaski wala Korité moom bu jub see moom dañuy am dara, mais bu.
Mais lan moo tax dëkk bi ñu daan wax jaba, léegi ñu naan marché, te marché mooy jaba?
Waaw, marché moom instant yi moom mooy loolu, dañuy taxale rek wax dëgg Yàlla.
Mais Baye Fall, bëggoon naa nga wax ma na la ñuy waxee netatu ci français. Mais netatu ci français mënu ko wax. Ah, mais garaawul daw kaay. Pamor, man instant bii boobu ba tey maa ngi laaj netatu ci français, xale yi lànk rek na duñ ma ko wax. Man lii tamit, est-ce que ça va? Est-ce que dëgg la? Baye Fall, noo def?
Ça va, sant Yàlla.
Baa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Mais lan ngay ree, looy ree?
Damaa saf xorom rek.
Ah, mais ma jàkkaarloo yow rek ngay ree, da ngaa kontaan wala lan?
Bon, célibataire gee ma sonal rek.
Mais dafa mel ni temps yi nag, ah, jabar bëreetul de.
Bëreetul kay, ndax ak ñun job bi ñuy Ak job bi ñuy job nii, bilaa wala isaam de diri beeg yoon may sama ndigile day bañ.
Prix bee yokk. Lan moo la metti ci marché bi?
Non, marché bi moom li ma met bari na trop, ndax place yi mairie yi dañuy sonal affaire yooyu, tout ça mooy loolu noonu. Suñ tegee war a liggéey, gars yi dañuy atta ñàkkal
Maire bi suñ leen fekkee ngeen lal, dañuy ñëw ne leen ngeen puus.
Waaw, dañuy, mais nag xëy na loolu moo seen liggéey.
Mais xanaa yéen doo leen dagg juuti?
Non, si non, duñ dagg juuti, mais nag li moo seen liggéey quoi, ndax si yoon lañ teg mooy loolu.
Mais tey jii war ngeen mën a yéen en personne ngeen def seen benn kii ful rek dem ne leen da ngeen dagg juuti pour ngeen bokk ci ñi nga xam ne ñoo jaay ci marché bi.
Non, lii du marché, lii mbedd koñ la quoi, koñ la.
Ah, koñ la, du marché.
Waaw, du marché, moo tax gars yi mooy loolu noonu, mais dañuy maslaa rek ba génn si.
Xam nga fii temps bu ñuy li tarbiwu, dañuy tarbiwu nii rek, après mooy loolu.
Waaw, parce que lii ko am jom a koy def.
Waaw, ndax fan yii maa ngi bëggoon dem Dubaay sax, mooy si gars yi, mooy loolu.
Mais.
Man dëgg laa lay wax.
Ah, mais kay Dubaay ñi wa ngi liggéey, mais ñi wa ngi kii.
Non, non, benn rek nga am ay millions. Boo ñëwee raxas boo rosu ba set. Waaw.
Kon yow looy digal waa Dubaay?
Fekkee am nga code, dimbale ma rek ngir Yàlla, nga teg ma si code, ma dem ndànk bu ñu kenn yëg.
Ah, mais waaw, da ngaa bëgg a dem Dubaay après nga boros.
Waaw, nga boole ma ak naar bu biir bi daw nag.
Te loolu nga ci jub.
Loolu rek laa gis man.
Mais li ma jaaxal, naar yi jigéen ñi la ñuy wër, waruñu góor.
Non, man góor a ngi nii.
Góor Yàlla.
Waaw.
Mën nga te mën nga xoolee.
Ñaar laay jël man, ñaari naar yi biir yi daw. Nay ñëw rek may jàllale.
Waaw, wuy ma.
Waaw.
Grand. Comme fi mu toll nii Dubaay, góor ñi mënuñoo dem, jigéen ñay dem. Waaw, da ngay bës bouton fair play.
Non.
Du dëgg?
Waaw.
Mais tissu yaa ngi jar wala jarul?
Moo ngi jar, moo ngi jar ndànk-ndànk.
Parce que yaa ngi sant Yàlla de, maa ngi gis ni affaire yaa ngi dem de.
Waaw, moo ngi cop, maa ngi coppati rek, ma catu, maa ngi coppati ndànk-ndànk, bul ma Non, bul ma catu, maa ngi coppati ndànk-ndànk.
Wala bëgg a catu. Mais man ni ma la gisee nii, xam naa ne intellectuel nga, da ngaa jàng.
Laay laa la.
Parce que sànq ba tey yaa ngi wax li nga xam ne xam naa ne da ngaa jàng.
Wuu, damaa jàng.
Mais nan la ñuy waxee netatu ci français?
Netatu.
Waaw.
Seet tët. Taxawal, taxawal.
Wala ma bàyyi ba nga dem ba Dubaï.
Je veux que discuter avec toi, xaw ma lan.
Netatu, netatu laa wax.
Ah, waaw, waaw, waaw.
Netatu bi ñuy togg.
Netatu.
Nu koy waxee ci français?
Netatu, netatu, netatu. Ni nga waxee ci français.
Laajal say nawle.
Non, war na Yàlla, xamoon naa ko mais sama sonn quoi.
Da ngaa sonn fàtte.
Waaw, may étudiant laa quoi.
Amul problème.
Étudiant laa.
Marché bi, man jaaykat yi, man dama leen bëgg. Comme netatu sànq ba tey maa ngi koy laaj, nanguwuñu ma koo wax, mais amul problème. Amul problème. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi, sant Yàlla bu baax.
Xam nga da ngaa jantal, da ngay xool kii. Wane sa jantal, xale xool la, célibataire dañoo bëri ci dëkk bi.
Non, non, bul wax loolu. Non, ah non, man mooy loolu.
Daa mel ne laa fekk ngay jaay tissu de.
Billaay, waa gis nga de waa.
Mais lan moo la metti ci marché bi?
Non, marché bi de, luñ fi metti moom xaw na bari.
Lu la fi metti?
Maanaam marché bi, xataay bi bokk na ci, waaw. Waa, xataay bi bokk na ci, maanaam xataayu marché bi. Organisation bi xaw naa des, comme ni ñu koy organisé xaw na des tamit en même temps. Ma waaw, ma jéglu ci wax ji quoi. Waaw, mën nañ ko gisee noonu, mais maanaam ci bu ñu xoolee ci maanaam ci normal. Waaw, ni ñu ko defaree xaw na des. Ba pare, bagage yi nu mu war a demee demeewut noonu.
Waaw, parce que am na commerçant yu ne ni Korité daan doxee ci marché bi, tissu yi doxeewul noonu. Mais Sénégal léegi dañ ne dañoo bàyyi ak événement yi xale yi, moo tax na mu daan doxee doxeetu ko, wala dëkk bi amul xaalis?
Bilaay, non, côté yëpp mën naa kii, mais man peut-être pour man dama jàpp ne dëkk bi maanaam moo amul xaalis. Waaw, ndax maanaam muy man ak keneen kenn fi ne boo ko doon laaj ñëpp, foo mën a laaj mooy maanaam marché bi maanaam ñaar depuis daaw ak ren moom dafa dellu ginnaaw bu baax, dafa bu baax a baax, dafa dellu ginnaaw bu baax. Bilaay.
Parce que déjà dégg naa mbasin yi léegi dañ ko yokk.
Bu baax a baax, dañ koy yokk ba pare fi ñu koy jëndee dafa gën a seer. Te ñun maanaam fii ne nii client yi boo leen ne maanaam prix bi, maanaam dañ leen pour ñu yokk prix bi day xaw a métti ci ñoom. Ndax ñoom yenn saa da ngay jaay ni sax, mais da ngay obligé maanaam yërmande daw ba doo ko mën a jaay sax prix normal, da ngay am nooy def ak moom mujjee bàyyi maanaam li nga ci war am, bilaay walaay.
Mais lu tax mu metti tey, dëkk bi yëpp dañuy jaay de léegi, dëkk bi yëpp a xam fi en gros di génnee.
Ñëpp ay jaay, góor ak jigéen, góor ak jigéen, ñëpp ay jaay. Loolu nag moom ma gën a jaaxal nag, ñëpp ay jaay, ñëpp. Maanaam benn waay dafa barki dem lu xaw am solo, mu ne maanaam ñi war a jënd bu ñu jaayee kan mooy jënd? Bi bu ma ko waxee dama ko gestu, ma fekk may dem, bilaay, mais dama taxaw ne gannaaw li nga wax ne lu leer la, bilaay. Mais nag ah, dëkk moo maanaam moo métti. Mais nit ku nekk fi nga xam moom fa nga yaakaar ne fa nga amee dara.
Mais yow gis Marché bi doxul, mais yaa ngi toog, amoo leneen looy xarmati ci suuf?
yaa ma gën a xam. Non. Non, non, xaruma mat, xaruma mat, non, xaruma mat.
Xam nga gars yi yéen da ngeen di juut fii, juut fii, fépp ngeen mëne.
Man lu dul lii xaw ma ko, lu dul lii xaw ma ko.
Carton yaa ngoo kaay, preuve carton yi, carton yaa ngi ni may seen ñu la koy yónnee. Daa mel ni da ngay xontu de.
Tabaski bi la ñuy waajal.
Yàlla ngi lay dimbali ah.
Tabaski bi, waaw, ñu ngi koy waajal, waaw. Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax.
Da ngay xont.
Waaw, gis nga, waaw, noonu la.
Yaa ngi ci xar yi.
Waaw.
Sa waay, coowal Dubaay ji, loo ci gis? Coowal Dubaay la xew ci réew.
Billaay, gis nga de, doy na waar trop, doy na waar, billaay.
Mais dama dégg fii ñoo xam ne nag ñoom buñ leen mayee dañuy dem parce que dañoo bëgg a dem.
Non, man ah, man moom bu dee man moom, bu dee moo waxee dëgg rek. Billaay, bëgguma dem fenn, man maa ngi fii moom. Billaay, buñ ma ko joxoon suba, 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 buñ ma ko joxoon suba, suba, billaay wala ma jox ko kenn, mais man moom instant bi bu dee ma wax dëgg rek, billaay, bëgguma génn, bëgguma dem fenn.
Mais temps yi mais temps yi may gu njëkk gi yokku na de.
ma dëkk moom ma Waaw, mais yokk na, mais dara, da ngay gëm sa bopp, liggéey rek. Góor moom boo liggéey, liggéey rek. Waaw, billaay, non, garaawut. Non, jigéen xale yi léegi jar nañ ko, loolu lañ jox jar na ko.
Parce que xale dañoo jongo ba.
Billaay walaay, loolu moom am na moom, loolu lañ jox jar. Non, loolu moom nangu naa.
Mais man ni ma la gisee nii nga tubaabe nii, xam naa ne intellectuel nga. Man xam naa loolu.
Non, ah non, damay soob nii rek. Non, damay soob rek.
Mais nan la ñuy waxee netatu ci français?
Netatu, netatu boobu dina xaw a doy waar moom.
Ni ñuy waxee netatu ci français?
Netatu. Non, loolu day xaw a doy waar.
Da nga bañ?
Non, loolu day xaw a doy waar.
Bañ nga?
Non, ayuma ci loxo boobu.
Moom nee na bañ na. Mu ni moom xamul netatu ni ñu koy waxee.
Kañ dem ma xool netatu na lañ koy waxee. Grand, noo def?
Waaw, sant sant bu baax a baax.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Mais grand, marché bi neex na wala neexul?
Marché bi? Non, neexul moom instant yi moom.
Lan moo la métti ci marché bi?
Ah, marché bi moom métti na carrément, instant amul xaalis. Instant bi nii ay borom kër lañ daal. Waaw, ñun ñëpp ay borom njaboot lañ, yaa ma gën a xam. Te ay kii lañ, ay gère famille lañ quoi. Waaw, voilà, noonu la demee nag.
Mais lan nga gis ci xale góor yi nanguwul liggéey te liggéey yaa ngi ci dëkk bi am bagaay di dóor?
Ñàkk jom rek, du leneen, ñàkk jom, bañ a liggéey rek. Xam nga tey ku mel ni ngoor si tey di wer di kalang kalang di dox di sàcc ak def yi kenn xamut. Sàcc la, mu ngi nii. Waaw, loolu moom rëy mu dee rek. Sàcc moom rëy mu dee rek.
Mais lan moo la gën a neex ci marché bi?
Marché bi? Waaw, neex na, am na ambiance.
Parce que gis naa la sànq yaa ngi ambiance, gars yi di ree, ngay jagoon def lu la neex.
Waaw, neex na, am na ambiance, am na jàmm, ndax bu xaalis amul sax na jàmm am rek, ndax jàmm mooy lépp. Jàmm mooy indi lu ne. Te gars yi fii moom gars ay Baay Faal lañu. Mooy loolu, macha Allah, Yàlla na Yàlla def jàmm rek ñun ñëpp.
Mais sa waay, mbër nga xanaa, da ngay bëre?
Waaw, ñu ngi tàqale rek.
Man gis naa, man dama gis physique bi, mais dafa mel ni mbër nga de.
Waaw, ñu ngi jéem rek.
Lan mooy turu mbër bi?
Bébé Dégol.
Ban écurie nga ne?
Écurie Cheikh Mbaba.
Eh, dëgg la. Xanaa gisoo dama ko xool rek ma xam ni kii mbër la quoi. Mais grand, la nga gis ci coowal Dubaï bi?
Coowal Dubaï li? Ah, doy na waar de loolu moom. Ah, doy na waar. Yee, doy na waar.
Amoo loo ci wax?
Ah.
Amoo loo ci wax?
Yee, doy na waar.
Doy na waar.
Doy na waar lool. Kenn mën da wax.
Mais dama laa xool nag, gis ni intellectuel nga, yaa jàng nga quoi. Ma am lu ma la bëgg a laaj. Nan la ñuy waxee netatu ci français?
Netu?
Netatu.
Netatu.
Waaw.
Netatu, c'est je veux netatu quoi, je veux nan nu ko waxee?
Netatu nu ñu koy waxee ci français?
Netatu. Netatu. Je veux nan nu ko waxee sax?
Naka?
Je pilier quoi.
Quoi?
Pilier, pilier.
Pilier.
Pilier, oui.
Mu ne netatu pilier la. Nga da nga xam ne netatu tudd yow.
Bu baax.
Nan la ñuy waxee netatu ci français?
Pommade.
Ah?
Pommade.
Quoi?
Pommade.
La ñuy wax lan netatu?
Netatu, waaw.
Ni ñu koy waxee ci français?
Pommade.
Grand, noo tudd?
Man Mor.
Wax nañ la dangaa neex. Ah Mor.
Man. Ah, neex lan neex.
Ah, lu la neex ngay wax fi mu toll nii.
Ah, loolu lu neex foofu, netatu nu mu tudd pommade.
Ah, pommade la tudd.
Waaw, noonu la tudd kay. Waaw, noonu la tudd. Laaj ko keneen.
Ok. Comme boobu ba tey maa ngi laaj netatu nu mu tudd, nanguñ ma ko wax. Donc nii la doon demee saa su nekk seen émission li ci Jaba ak Dakar waa 221, ngeen ànd ci Kia. Dinaa dem ci marché yëpp xool jaba bi li ci am ak li ci amul, liy neex ak liy naqari. Donc mbokk internet yi doon seetaan à travers le Dakar waa 221, wax leen ma nan la ñuy waxee netatu ci français. Commentaire yi, képp ku trouvé netatu nu ñu koy waxee ci français, am nga bouteille yu j'adore bu mag a mag boo xamante ne yaa ngi koy mën toggee weer sa kër. Dëgg neexu la, ni la demee. À demain inchallah, même heure, même chaîne, sur la Dakar waa 221. Fes.
Dootul métti, dootul métti. Jaba dina ñëw ba.